النبي والرسول نعم الذي جاد بسول.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabhuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah arrahmaani rahim, di tàmbali samay kàddu ci turu Yàlla, Yàlla mi Rahmaan tey rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ka nga xam ne dañ ko yónni mu nekk yërmande ñeel mbindeef yépp. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen tey ci sunu juróom ñaareelu jataay ci juróom-ñaari fan ci gàmm gi, ci yóbbalu gàmm. Xam ngeen sunu juróom benn, sunu juróomi jataay yépp ñi ngi ko def ci tur wi di Muhammad. Benn ba ñu def ko ci atteb gàmm, waaye ginnaaw ba ñu defee atteb gàmm, juróomi jataay yi ci topp yépp ñu ngi ci tur wi di Muhammad, te ci la ñuy woy ak yéen. Waxoon nañ leen ne tur wi di Muhammad mooy turu Seydina Muhammad bi gën a siiw, mooy tur wi ëpp ak jaglewu, mooy tur wi ñu ko gën a xamee, gën ko ko miine, mooy tur wi ko Yàlla di wooyee, mooy tur wi ñu ko tuddee àddina ak alaxira, mooy tur wi nga xam ne moom lañ jagleel baatu tawhiid, nga xam ne balaa kenn dugg ci lislaam di ab jullit, boo tuddee Yàlla ba noppi faaw nga wax Muhammad Rasulullah. Beneen boo indi am na ci borom xam ne ñoo wax ne du sotti. Mooy tur wi nga xamee ne keroog ba Aadama di sàkko ñu tinu ko, ci tur woowu la jaar. Aadama alayhi salaam keroog biñ ko bindee ba noppi bind Awa, mu gis ko bëgg koo laal, ñu ne ko déet, bala nga ko laal da ngay joxe can ga. Can gam joxe woon mooy julli ci yonent bi. Ba muy julli turu Seydina Muhammad bii la indi. Tur wii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tuddee boppam. Yonent bi daana wax ne ana Muhammad ibn Abdullah, man maay Muhammad doomi Abdullah, wala fi nafsu Muhammad bi yadihi. Bari na ci wax yonent bi, maa ngi géñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk. Gis nga turu Muhammad la indi, wa Fatimatu bintu Muhammad moom la ñuy wax. Gis nga yonent bi sax bu daan bind leetar Muhammad min Muhammad Rasulullah lay wax. Malaaka yi bu ñuy julli ci yonent bi ci tur wi di Muhammad la ñuy julli. Bu àllaaxira ba mbir yi doy waar lool, nit ñi nekk ci xat-xat ak njàqare di sàkkoo ku leen tinu, yonente buñ dem yonente bi joxe ngant ne am naa lu ma doy sëkk sëkk. Ibrahima joxe ngant, Musa joxe ngant, kuñ dem nga joxe ngant, ba ñëw ci Isa, Isa joxe ngant alayhimu salaam. Waaye yonent Yàlla Isa bi mu leen di tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur wii di Muhammad la jëfandikoo. Nga xam ne da leen doon tegtal mbindeef yi, da leen doon tegtal mbindeef yi, ñu dem ci Seydina Muhammad ngir mu def as-safaatul kubra. Tur wi moom la ko Jibril tuddee ci hadisul mihraj bi yonent bi di rañaan. Tur wi la ko Ibrahima alayhi salaam tuddee ci hadisu mihraj. Tur wi moom la ko maamam Abdul Muttalib tuddee ba mu ganee àddina. Moom la ko aw nitam daan woowee. Malaaka mi yor montagne sax moom la ko daan woowee yaa Muhammad. Malakul mawti keroog ba mu jëlee ruuxuk Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di dem ci asamaan di yëg ak ruuga, tur wi la doon oote yunaada waa Muhammada. Gis nga tur wii bu ëllëgee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dugg àjjana, su fëggee bunt bi xaasinul jinaan mooy Ridwaan, bu ko waxee kan la, tur wii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di utilisé, te mooy Muhammad.
Kon tur yi alamun ala saatihi sallallahu alayhi wa sallama, noo propre la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Rasulullah. Waaye ba tey sifa la, melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mi ngi bokk ci asiyaq al mubaalaxa. Muhammad cosaan la mooy Mahmoud. Kon mi ngi noonu, ñu def ko nag siyaqul mubaalaxa li takraari alhamdi lahu marratan baxda marratin, ngir baamuk cant gi ñeel ko ay yoon yoon. Falhamdu fi luxati wala fal muhammadu fi luxati huwa allati yuhmadu hamdan baada hamdin baada hamdin. Muhammad ci luxa mooy ki ñi sant te di ko sant te di ko sant. Allahu akbar. Nga xam ne tur wi dafa dëppoog jikkoy borom tur wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmam ji mooy li ñu sant ci mboolem làmmiñu univers yëpp, ci anam yëpp, ci bind, ci jikko, ci ay jëfam, ci ay meloom, ci xam-xamam, ci ay ateem, yëpp lu ñu sant la, ci zahir, ci baatin. Muhammad mooy ki ñu sant ci asamaan, mooy ki ñu sant ci asamaan, waaye en même temps mooy mahmoud fi dunya wal axira, mooy ki ñuy sant ci àddina, mooy ki ñuy sant ci àllaaxira. Fu ci ne ñu ngi ko fay sant, ñu ngi koy sant ci àddina ci li mu orienté nit ñi, jox leen ak njub, ak li mu jariñ nit ñi ci xam-xam ak xikma. Bu dee ci àllaaxira ñëpp ña ngi ko danañ ko sant bi shafaatil kubra, ca ramm gu mag googu nga xam ne nit ñi ci xat-xat ak jafe lañ nekkoon, waaye bu tinoo ñu tinu ñëpp. Kon kooku cant gi day répété wu ci moom. Waaw, boole ko nag moom mooy alxaamid, mooy aji sant ji, ngir moom la muy sant boroomam kenn du ko sant boroomam. Mboolem xeetu cant yépp yim xam di ko sant boroomam mbindi fi lot nañ ko. Moom mooy aji sant Yàlla ci ak boyal. Moom cant gi muy sant Yàlla ci la mbindeef yépp di sant Yàlla. Kon mooy alhamidul mahmud. Moo tax keroog bu yowmal xiyaamee ba ñëw ne ko Yàllaa ngi jeexal nit ñi, tinal nit ñi, bu demee su jóot ci ron aras, sun borom dana sant sun borom cant yoo xam ne sun borom moo koy ilham. Kon gis nga Muhammad mu indi al muhammadiya, waaye Ahmad mu indi al ahmadiya. Wa mabda'ul fahiliya bil ahmadiya min hays wa min hay wa min haysu wa muntaxal mafhuliya bil muhammadiya. Kon turam ci asamaan mooy Ahmad mu indi al ahmadiya, turam ci suuf moo indi Muhammad mooy al muhammadiya. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayru man hamida wa afdalu man hamida, moo gën ci ñuy sant te moo gën ci ki ñuy sant ci mbindeef yi. Kenn santul ci mbindeef yi wala santuñu kenn ci mbindeef yi lu dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef buñ sant la ne ci yow ba tax ñu sant la, sun borom ma ngi ko jaarale ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax turu Muhammad cant googu dafa feeñ ci lépp sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax bu yemal xiyaamee drapeau cant ci loxoom lay nekk te mooy liwaa alhamdu. Barab ba ñuy sant moom moo cay nekk te mooy almaqaamul mahmud, nga xam ne bu ca toogee ñi njëkkoon ak ñu mujjoon ñëpp dañ ko sant. Allahu akbar, allahu akbar. Kon Muhammad la, Ahmad la. Dafa nekk Ahmad, nekk soog a nekk Muhammad. Loola mooy lan? Mooy avant ñu koy tuddee Muhammad fekk na mu doon Ahmad, ndax fekk na lu jiitu loolu mu sant boroomam, lu njëkk nit ñi di ko sant. Kon Ahmad gi moo jiitu Muhammad gi. Xaqiqatul ahmadiya moo jiitu xaqiqatul muhammadiya. Kon loolo moo tax tur wi di Ahmad ñëw ci téere yi ko jiitu woon.
Tur wi di Muhammad nag ñëw ci alquran. Ñi sant ñëpp, yonent bi mu leen gën a sant boroomam. Moo tax bu toogee ci maqaamul mahmud, des na ko ubbil foofu ay cant, cant yoo xam ne mosuñu koo sant, kenn mosu koo sant. Mu di ca sant boroomam, yor drapeau cant. Kon tur yi rek al Cheikh Abu Abdullahi al kii am na lu mu ci wax. Isaaraat ñu ngi ci, isaaraat mi ngi ci. Miim gi bu njëkk gi day junj malakotul ala, xaa gi di xaadam del di dund, di junj xaul xayaat, dund ak wattu. Miimuk ñaareel gi di junj miimul malakotul batin. Miim gañ sàdd moom itam di junj miimu maliku zahir. Daal gi di firi addawaamu wal ittisaalul. Kon mi ngi noonu. Waxoon naa ko Muhammad, miim gi jëmmi doomu aadama, jëmmi doomu aadama melaw tur wi la yor. Parce que miim gi bu taxawee mooy bopp bi, xaa dem dellu gi mooy mbagg yi, miim gi mooy ndiggali, dell gi mooy ñaari tànk yi. Moo tax as Cheikh Abdurahman al Bastami rahimahullah wax ci téere bu ñuy wax Duratu Sunuun fi ruxyati qurratil uyun ne xamal ne tur wi kenn tudd ko lu njëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaawam. Maanaam nag la tur wi ëmb dëgg dëgg la bëgg a wax ak na mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen fekk ko ci. Donte nag jamono ja jiitu tuuti muy feeñ àddina, am na ñu déggoon ne am na ab yonante buy wàcc, Muhammad lay tudd, ñu tuddee seen doom Muhammad ngir yaakaar mu doon moom. Mat nañ 15. Waaye dëgg dëgg tur bi, dëgg dëgg tur bi moom rek moo ko tudd xaqiiqatan. Nga xam ne li tur wi ëmb yëpp daa nekk ci moom. Nga xam ne mooy Muhammad alal itlaaq, mat jikko ci mat gi nga xam ne mooy matuk doomu aadama. Ndax mat dëgg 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 Yàlla rek moo ko jogoo. Waaye nag la cay cëri doomu aadama, la ca Muhammad am sallallahu alayhi wa sallam, keneen amu ko, keneen amu ko. Allahu akbar. Moo tax saytaane du jël melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk mukk mukk. Ndax yonent bi mooy Muhammad, mboolem jikko yu tedd yëpp nekk ci moom. Saytaane mooy musamam, mboolem jikko yi ñu ngàññ yëpp ne ci moom. Moo tax ñaari contraire mënuñoo daje. Moo tax saytaane di ko Yàlla di may doole, mënut a jël jëmmi Seydina Muhammad. Ku gént Seydina Muhammad moom nga gént, saytaane du jël moroom. Man raani fi nawmi fa sayaraani fil yaqazati. Ku ma gis ci gént mën nga gis saytaane, fa inna saytaane laa yatamassalu biya. Allahu akbar. Wasqalahu min ismihi li yujillahu fasol xarsi mahmudun wa hada Muhammadu. Loolu la Xasaan, waykatu yonent bi sallallahu wax. Xasaan moom moo nga xam ne Jibril alayhi salaam daana ko épaulé, di ko jàppale ci tagg yi muy tagg yonent bi. Bu yëfër yi mosaana ŋàññ yonent bi, mu leen delloo ŋàññ yooyu, yonent daan ko uxuju wa ruuxul qudsi maxaka yu ayyiduka. Allahu akbar. Kon sun borom moo ko xaral ci turam wi, borom aras moo ko xaral ci tur wi. Borom aras mooy Mahmoud, waaye kii mooy Muhammad. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Gis nga sax leeruk Seydina Muhammad gi nekkoon ci Aadama, moo tax sun borom digal malaaka yi ñu sujjóotal ko. Muhammad gi ma wax léegi, nga xam ne secret Muhammad mooy bopp ba, xaadam dellu ko di ñaari mbagg ya, mim ga di digg la, deel ga di tànk ya. Secret Muhammad boobu ak siru Muhammad boobu nekk ci doomu aadama, nekk ci aadama, moo taxoon sun borom digal malaaka yi ñu sujjóotal ko. Allahu akbar. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru mboolem yonent yi, mooy leer ñi mboolem ñi Yàlla yónni. Yàlla moom la jox leer yonent yëpp, yonent yëpp seen jub ak lañ am yëpp ñu ngi ko jële ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi Wa sallama. Kon tur wi mi ngi nii, incha allah danañ ñëw ci ngëneel yi nekk ci am doom tuddee ko tur wi. Li ñu wax ci ku tudd Muhammad, allahu akbar. Moo tax borom burdu am na Muhammadul Busiri am na tawfiq, nee na fa inna li simmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi fi dimami. Danañ ci ñëw incha allah. Li ñu wax ci ku tudd Muhammad, njagle ak ngëneel ak xéwal ci am, incha allah dana ñëw. Kon gis nga tur wi daal, mooy lépp. Wax nañ ni sax miim gi ci Muhammad mooy maxwul kufri bil islaam, far gi ñuy far yéefar ci lislaam, aw maxwu sayiaati man ittabahu. Miim gi mooy far gi ñuy far ñaaw téefi ñi ko topp. Am na ñu wax ne miim gi mooy manullah taala ala muminina, xéewal gi Yàlla xéewale ñi ko gëm. Wala mooy almaqaamul mahmud. Bu dee xaa gi mooy atte gi muy atte mbindeef yi ci atte bi Yàlla yi. Fala wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fi ma sajara baynahum suma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qalayta wa yusallimu tasliman. Am nañu ne xaa gi mooy xayaatu ummatihi, mooy dund aw xeetam, nga xam ne ba àddina tukki aw xeetam nañ fi ne. Bu dee miimu ñaareel ga te mooy sàdda ga, mooy miim googu am sàdda, mooy fa maxfiratullahi taala li ummatihi, mooy njëgalu Yàlla ñeel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala woote gi ñi gëm Yàlla di woo Yàlla. Bu dee daal gi nag mooy tegtal ne moom mooy addaahi ilallahi, yonent bi mooy kii woote di tegtale Yàlla, ni ko sunu borom waxee waa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa siraajan munira, mooy woote jëme ci Yàlla ci ndigalu Yàlla, te mooy làmp bay leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy tegtalu nit ñi ci àddina alaxira ci àjjana. Li ma wax nag dakkarahu Naysaabuuri indi na ko. Kon mën nañu yem fii incha allah ba suba ñu ñëwaat nag ci tur wi, waaye dañ ko baaxoo def ak yéen. Ñu ñëw ci xasiida yi tey, ñu indi leen genn xasiida gu sëñ bi tënkee Muhammad ak gum tënkee Muhammadinil Musaffa. Sëñ bi nee na bismillahi arrahmani rahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Mooy tarjumaan jëkk yi. Bu nee ba bay di jeex mu teg ci alladi xadayta li xawaaiji kullaha bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi waxriqil aadata bi hadihi al abyaati lii xarqan yurdika lii wa yurdihi anni abadan amin ya rabbal alamin. Yàlla mu tuddee bismillahi bi neen Yàlla maa ngi lay ñaan ci xàqi sa jëmm ju tedd ji nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang Muhammad. Muhammad mi nga xam ne fajal nga may samay aajo yépp ci barkeem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak saabam, nang ma xottil aada ci bayit yi, xotti goo xam ne nii dana ma gërëmloo la ba faw. Mu tàmbalee mim gu njëkk gi mawaahibul baaqil karimi samadi lii wasalat bil Mustafa Muhammadi. May Yàlla mi aji des di aji tedd te asamat, nga xam ne mooy ki ñu jublu ci ajo yi, may Yàlla yooyu agsi na ci man. Lii wasalat bil Mustafa ci barkeb ku ñu tànn ko, te kooku mooy Muhammad yi. Kon may Yàlla mi aji des di aji tedd di ko ñu jublu ci aajo, mayam yooyu agsi na ci man, waaye ma jaaree maa ngi ko amee nag ci barkeb ku ñu tànn ki te mooy Muhammad. Indi tur bi, jël xaadam dellu gi xustu xawaariqa bi jaahi ahmada alayhi taslima shakur buda. Laq naa ay xar baax yu xotti baax ci barkeb Ahmad mi, Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom. Jël miim bi ci des maddaliyal muxtaaru asraaran taduumu wa maliki jaalani lahul xadim. Ku ñu tànn ki daal jox na ma ay mbóot yu sax, talal na ma ay secret, ay mbóot yu sax. Te sama borom nag Yàlla mi nga xam ne moom moo ma def ma nekk xadimam, moo ma def ma nekk serviteur am, moo ma def ma nekk liggéeyaa konam. Daal di indi miimu ñaareel gi muhammadun alayhi taslima karimin Bi hisbihi li yaqudu maalum. Muhammad daal Yàlla mi aji tedd na julli ci moom, sëlmal ci moom, ànd ak kuréelam gi. Waaw, li yaqudu maalum dana ma womatal la ma sopp. Daal ne du deel gi du'a istajaaba man bihi xasal ani maa lam yardu li fan xasal. Sama ñaan nangu nañ ko. Ka nga xam ne ci moom la ma setalee ci lépp lu mu gërëmul loola seet wecc. Kon gis nga xasida gi neex na. Gis nga baatu Muhammad bi ñuy waxtaanee, sëñ bi indi na ko ci xasida gi ñaari yoon. Benn bi mu nekk ci xajsul bayti, doon baat ba ca mujj. Benn bi ñëw nekk xajsul bay sadrul bayti, di baat ba ci njëkk. Mawaahibul baaxil karimi samadi lii wasalat bil Mustafa Muhammadi. Waaye boo demee ba ca miimum ñaar ga nee na Muhammadun alayhi taslima karim bi hisbihi li yaqudu ma arom. Kon googu mooy xasida gu njëkk bi. Bi ci des mooy Muhammadul Mustafa la ko sëñ bi tënkee. Nee na bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom mi Rahmaan, di yërëm ko neex ci àddina, arrahim di yërëm koo neex ci àllaaxira. Wala bu la neex nga ne arrahmaan mooy kiy xéewal yu dijji, arrahim mooy kiy xéewal yu sawi. Daal ne xamittu ko, Yàlla sant naa la, wa sakartu ko, Yàlla delloo naa la njukkal, bilaa kufraanin, te du ma gore di mukk, du ma weddi mukk, du ma wala jaxdin wala raddin, du ma digat mukk. Daal ni allahuma salli wa salli barik ala man madaxtuhu anta bi xawlika wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne yow Yàlla yaa ko tagg ci wax gi nga ko wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wa innaka la ala xuluqin azim bii rek aaye bii Sëñ Tuubaa defar na ci lu mat 42 xasiida, bu suma mémoire baaxee, 40 xasiida ak ñaar jëm ñett yëpp wa innaka la ala xuluqin azim la ko tagge. Ba ca gën a siiw, gën caa màgg, gën caa rëy, gën caa neex mooy muxaddamatul amda tàmbalee wa thiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afi ma al Mustafa wallahu lii muxrajun safi. Mu ne wa madahahu abduka wa xadimuhu sallallahu taala alayhi wa sallama. Wa madahahu tagg na ko abduka sa jaam ba yow Yàlla, wa xadimuhu ak liggéeyaa ko nam ba moom yonent bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mu kawe ma ah sësal ma ci moom. Kon sëñ bi tagg na yonent bi ci ay xasida yu bari yu mu tënkee wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne te waxu moom Yàlla tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim, Sëñ Tuubaa tagg ko di sab jaam di liggéeyaa ko nam. Waxoo moom moomu sayyidina mooy sunu sang, mooy Muhammadul Mustafa, Muhammad ma ñuy ràmmuloo. Jël miim ga mahabbatullahi wa hubbul muntaxa diini waxaadaaliya munazawi tuxaa. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi nga xam ne mooy muntaxa, mooy ki ñu tànn ki. Sëñ Tuubaa nee na bëgg Yàlla, bëgg yonent bi di muntaxa mooy sama diine. Te nag bëgg Yàlla ak bëgg muntaxa mii moom moo motal xéewalu ñi nga xam ne ñi ragal Yàlla moom lañ am. Xibaau rabbi wa jasaul maahi xada axnayaani anil armaahi. May saa borom yi ak fayu Muhammad mi nga xam ne moo far kéefër, mooy far bakkaar yi, ñaar yooyu ñooma doy wëlif ay xeej. Mathu nabi wasalaatu wasalaamu xat awsala li xaradi bila malaam. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom, di sëlmal ci moom. Tagg yonent bi ak julli ci moom jox nañ ma sama xewam teef ci lu yeddeel. Indi baatu Muhammad gi, Muhammadun salla alayhi naafiu bihi ilayan xaaritil manaafiu. Muhammad Yàlla mi aji jariñe, Yàlla na julli ci moom. Ci barke Muhammad ci la ma Yàlla womatale mboolem li ab njariñ mu wommatu ñëw ci man. Daa midaadi wa xilaami rabbuna li sukri ala nabi wa bina. Nee na li jël li poussé sama xalima ak sama daa mooy sant saa borom ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna fawaiti bi xattin xus xusila xadaytuha wan xatta wisrun xusila. Li ma faatoon yépp fay naa ko ci bind mu lemu, bind moo xam dafa neex na lem.
Te samay bàkkaar sëppeeku na set wecc. Mu ne li wacc rabbiyal karim al akrami axattu maa yuxni anil aram rami, ngir jëmmi sama borom ju tedd ja ci laay bindee loo xam ne doy na wëlif xaram ram. Xaram ram mooy lu bari wala waaw lu bari. Mathu nabiyillahi xaada lil kalaam bila isan wala idan bila adan wala idan wala kilaam. Tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma alkalaam. Alkalaam fi mën naa doon alxuraan. Alkalaam ci loxo rek mooy bépp wax ju am njëriñ, ci lu ànd ak lor, ci lu ànd ak noonoo, ci lu ànd ak ay liggéey wala ay gaañu gaañu ci yaram. Kilaam, kilaam bil kasr juruhun fil jasad. Mu ne saa allati xalqu lahu wal amru ani xadimuhu wa taabal humru. Lii moom kenn mënu ci dara. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy lahul alaa lahul xalqu wal amru, Yàlla mi moom mbir yi, moom mbindeef yi, Yàlla moomee la soob ne man Sëñ Tuubaa mii may liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax sama dund tey na. Allahu akbar. Saa allati xalqu lahu wal amru ani xadimuhu wa taabal umru. Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yi di borom mbindeef yi, Yàlla moomee moom ñëpp, moom mbir yëpp, moom mbindeef yëpp, Yàlla moomee la soob ne man Sëñ Tuubaa maay kii liggéeyal yonent bi, moo tax sama dund tey na. Faraxatil musaffa al muxtaara xidmatu xati bu saran afsaara. Yonent bi nga xam ne moom lañ rombaloo te mooy ki ñu tànn ki, liggéey bi ma koy liggéeyal ci bind te muy mbégte loola bég na ci. Fii daa u baaxin laa yemutu xat aba durri wala yaqsiduni zawal ibaa. Jotug Yàlla mi aji des te du faatoo mukk moo bañ sama lor, ñi bañ duñ ma jublu si borom bañ, ñi am ak ñi am ak bañ. Alayya man na billadi zawut tuqaa farroo lahu man kaana li bil muntaxa. Yàlla xéewali na ma la nga xamee ne ña ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla lañ dawoon di wuti loolu bëgg ko, loolee moom sun borom jox na ma ko. Sun borom mi nga xam ne nag man kaana li bil muntaxa, sun borom mi nga xam ne moo ma nekkal ci barke muntaxa mi nga xam ne mooy yonent bi te mooy ko ñu tànn ki. Kon xaside gi, ñaari xaside yi ñu ngi noonu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.